أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu muslu ci seytaane, ñu ngi tàmbali suñuy kàddu ci bismillahi rahmaani rahim, di santaat suñu borom bi nga xamante ni moom moo ñu may occasion ñëw toogaat fii di fàttali suñu wàllu diine, comme nu ko Alquran waxee: wa zakir fa inna zikra tanfaxul muminin wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Suñu borom di wax ci Alquran bu tedd bi leen rappel, car le rappel profite aux croyants. Je n'ai créé les hommes et les djinns que pour qu'ils m'adorent. Je n'ai pas besoin de leur subsistance, mais aussi je ne veux pas qu'ils me nourrissent. Sunu borom di wax ci Alquran ne na nga fàttali, ndaxte kat fàttali gën a sëriñ ki nga xamante ni moom moo jullit bi. Mu daan ne damaa bind doomu aadama, daal di bind li nga xam moom mooy jinne yi, daal di leen sant lenn ci kaw suuf, lenn rek moo war a nekk seen mission ci kaw suuf, muy lan? Muy ñu jaamu sunu borom mi nga xamante ni moom moo ñu bind. Ndaxte sunu borom mi ngi naan: wa ma xalaqna samawati wal ardi wa ma baynahuma laa'ibiin. Ce n'est pas par jeu, ni par divertissement, ni par amusement que je vous ai créé. Je vous ai créé dans le seul but de m'adorer. Donc sunu borom di wax ni rek binduñu ngir ñuy fo, binduñu ngir ñuy caaxaan, wala binduñu rek ngir ñu topp suñu bakkan. Déedéet, daf ñoo bind rek leen rek la ñu sant, muy maanaam donc ñu jaamu ko. Jaamu boobu noonu nag daf ñoo yónnee ki nga xamante ni moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ñu koy joxoñ ne kii nii mooy seen référence, na ngeen ko topp. Moom la Alquran di wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarjullaha wal yawmil axira wa zakara allahu kasiran. Vous avez dans le messager d'Allah un excellent modèle à suivre pour celui qui croit et espère au jour du jugement dernier et invoque Allah fréquemment. Sunu borom di wax ci Alquran ne bu fekkente ni bëgg ngeen modèle, bu fekkente ni bëgg ngeen référence, bu fekkente ni bëgg ngeen royuwaay, joxoñ naa leen ki nga xamante ni moom mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa in tutii'uhu tahtadu, képp ki nga xamante ni topp nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga daal di jub. Sunu borom tamit daal ciy teg ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu. Sunu borom di wax ba tey ci Alxuraan ne moom ak ay malaakaam ñi ngi julli di sëlmal ci ki nga xamante ni moom mooy ku tedd kooku muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc nag yéen ñi nga xamante yéen a gëm, dee leen julli di sëlmal ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli nag ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina am doole ci weer yi, ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu ne ci calendrier musulman am na ñeenti weer yoo xamante ni weer yooyu day boo ci góorgóorloo ba def ci ay jaamu Yàlla, sunu borom dina la ci fay loo xamante ni day du la ko fay ci beneen weer bu dul weer yooyu. Ñu laaj ko Sayyiduna Muhammad ne ko weer yooyu yan la? Mu ne weer yooyu mooy weer bi nga xamante moom mooy weeru rajab. Moo tax mu ne weeru rajab weeru Yàlla la. Weeru Yàlla nag lan la ñu war a def de mooy jéggalu sunu borom lu baree bare. Weer bi nga xamante moom moo ci topp muy Shaban, nekk weeru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy mois bi, muy weer bi ñu nekk tey nekk nisfu Shaban, maanaam donc tey nekk le 15e jour du mois de Shaban. Kon nga gis ni weer bi mu ne moom mooy weeram, moom mooy weeru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weer bi ñu nekk. Mu ne tamit de weer bi nga xamante moom mooy ñëw, ñu koy woowee weeru koor, incha Allah Yàlla ñu ko fekkee te tal ko, Yàlla na Yàlla may kattan buñ ko wooree ba mu fekkee ay at yu baree baree bare. Nee na weer boobu nag kat moom mooy weeru Alquran, moom mooy weeru ki nga xamante ne wala weeru ñi nga xamante ñoom ñooy communauté musulmane bi, mooy donc weeru bi nga xamante ne moom mooy jigéen, moom la Yàlla wax ne kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Donc mu ne weer bi di ñëw kan moom mooy weer jullit ñi, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Nee nag beneen weer bi ko ñeenteel ba mooy weer bi nga xamante moom mooy weeru aji Màkka. Kon ñu gis ñeenti weer yooyu noonu bu jotee rek jullit bi war na ci góorgóorlu bu baax a baax, daal ci màngi ay yiw yoo xamante ni kat bu ko deful ci weer boobu du amaat beneen occasion bu ko defee, ndaxte wóorul ndax dina ko fa fekk. Ndaxte dañuy faral di wax suñu ay sermon naan yowmal xiyaam moom nit ki ala kulli aal dina regretter, soit dina regretter lu tax yokkul yi nga xamante ni moom la doon def ba mu gisee fay yi nga xamante ni fay nañ ko, wala mu regretter lu tax mu nga xamante ni donc mu ngi doon def yu safaan yooyu noonu, ndaxte kat mbugal ba gën a tar lool. Kon Yàlla nañ Yàlla may kàttan ak wërsëg boo xamante ni donc dañuy xiir ci li nga xamante moom mooy def lu baax. Niki noonu donc li waxee rek la Alxuraan waxoon ne yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya li salaati min yawmi aljumaati fasaw ila zikrillahi wa zaru bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Sunu borom daan ne bu fekkee ne waxtu bi toll na fii ba ngeen dégg woote Imam Fall bi, nee na na ngeen tëj li nga xamante moom mooy boutique yi, na ngeen wàccee li nga xamante ni moom mooy rideau yi, na ngeen arrêté li nga xamante ni moom mooy oto yi, daal di fay ordinateur yi kat, daal di wuy ji li nga xamante ni moom mooy woote bi, ndaxte kat bu wetu boobu noonu kat moom moo gën lu dul loolu. Kon nga gis ne rek bu woon waxtu bi jotee nañu bàyyi suñu xel lépp li nga xamante ni ñu koy def rek daal koy arrêté, daal dem wuy ji li nga xamante ni kat moom mooy woote bi. Wante nag wa iza xudiyati salaati fantashiru fil ardi, nee na bu fekkente ni nag pare ngeen woote boobu noonu, na ngeen tasaaroo ci kaw suuf, ngeen dem wuti li nga xamante ni donc moom ngeen di dundee, ndaxte kat wabtaqi fii ma aataaka laahu daarul axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. Sunu borom donc di wax ne kon na nga góorgóorlu sa yittey àdduna ba nga xamante ni bu sox fekkente ni am nga soxla, nga làmb sa poos nga faj sa soxla, kenn bañ laa xamal dara. Wante tamit ni ngay góorgóorloowee ci sa yittey àdduna, c'est de la même façon tamit nga war góorgóorloo ci li nga xamante moom mooy sa yittey àllaaxira, muy maanaam mission bi nga xamante suñu borom santoon na la ko ci kaw suuf rek, mooy nga sax si muy lan nga jaamu ko. Kon nga gis ni ñoom ñaar dañoo war a ànd, muy lan liggéey ngir defar sa àdduna, wante aussi tamit jaamu Yàlla pour remplir la mission bi nga xamante ni donc la suñu borom sant. Ñoom ñaar yëpp dañuy daal di ànd. Kon Yàlla ñu Yàlla may kattan ak bu wér boo xamante ni dinañ mën a boole les deux. Ni ki noonu donc la ñuy nuyoo ñi nga xamante ni ñoo ñëw julli si ñëpp, di leen wàcce seen wàcce waa di leen nuyoo nuyoo islam muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Suñu waxtaan tey nag day daal di jaadu ñu teg ko ci li nga xamante ne moom mooy les dépenses dans les sentiers d'Allah, mooy maanaam dépense bi nga xamante ne wala al nit ki alal bi nga xam ne mu koy jël di ko joxe rek te Yàlla tax, keneen taxul, leen rek la tax mu koy def, muy dafa bëgg ki nga xamante ne moom mooy sunu borom subhanahu wa taala daal di koy gërëm. Sunu waxtaan nag si loolu lay daal di aju, ndaxte kat sunu borom dafa wax ci Alxuraan: inna Allah ishtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum jannata yuxaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yaqtuluuna waxdan alayhi xaqan fi tawrat wal injil wal furqaan ila axir. Sunu borom daal ne kat àjjana bi kat mayew ma ko, saraxew ma ko, dama koy jaay. Nan laa leen koy jaayee nag? Mu nekk dama leen koy jaay ci seen ay jëf, maanaam donc jihaad bi nga xamante ne jullit bi mu ngi koy def ci alalam ak ci njabootam. Kon donc nga gis ni sunu borom àjjana ji mayewu ko, da koy jaay. Lan la koy jaayee? Donc alal la koy jaayee. Maanaam donc dañoo war a góorgóorlu xeex daal di am li nga xam moom mooy àjjana bi, ndax olof bi day wax ni àjjana ki la ko yombalal moom moo la ko xañ. Kon nga gis ni bu baax jullit bi war na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon nañu góorgóorlu jaayante ci li nga xamante moom mooy sunu alal, daal di jaayante tamit ci li nga xamante ni donc moom mooy sunu njaboot, ci yoon bi nga xamante ni moom la Yàlla gërëm. Su ko defee incha Allah mu daal ñuy dugal fi nga xamante moom mooy àjjana. Ba tey li waral tamit sababu waxtaan boobu bokk na ci aay bi mu ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasilata wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Mu ne ô les croyants, yéen ñi nga xamante ni donc yéen a gëm, na ngeen wut benn yoon wala na ngeen wut benn chemin boo xamante ni moom moo leen di dimbali ngeen jege seen borom, peut-être vous allez réussir. Donc mu ne donc trouver un chemin, jël leen benn yoon boo xamante ni moom moo leen di dimbali ngeen jege ki nga xamante donc moom mooy Allah subhanahu wa taala. Te yoon yi nga xamante ni bokk na ci li gën a jegeel kii di Yàlla subhanahu wa taala, bokk na ci li nga xamante moom mooy la zakat, maanaam jël sa alal di ko joxe ci li nga xamante ne moom mooy yoonu Yàlla. Moo tax suñu waxtaan tey donc day daal di nekk ci quatre points. Premier point bi donc day nekk place bi nga xamante ni donc joxe ci yoonu Yàlla am na ko, ak li nga xamante ni deuxième point bi daal di nekk nag lan laa war a joxe su fekkee dem naa bay joxe.
Troisième point bi nag daal di nekk li nga xam moom mooy importance bi nga xamante ni joxe am na ko. Quatrième point bi nag, lan mooy avantage, maanaam donc yan mooy lan la nit ki di am, yàlla yan ngëneel lay am su fekkente ni mi ngi joxe. Beneen bi si topp tamit, kan lañ war a jox? Parce que tamit bu ñu fàtte ni joxe du da ngay jékki-jékki di joxe nu mu la neexee. Suñu borom dafa rëdd ay mbir, rëdd ay tegtal, daal ne boo joxe kat commencé ci ñii. Après nag daal koy jeexalee ci li nga xamante moom mooy ay aaya ak ay xadis yoo xamante ni kat day xiir nit ki ci li nga xamante ni moom mooy wàllu joxe. Kon nga gis ni joxe boobu noonu donc dafa am solo trop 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 ci li nga xamante ne moom mooy dundu doomu aadama bi. Bu fekkente ne dañuy wax ci li nga xamante ni moom mooy place bi nga xamante joxe am na ko ci Alxuraan, ci maanaam ci religion musulmane, loolu dafay bokk, dañ naan kon joxe boobu noonu kat mi ngi nekk ci li nga xamante ni donc moom mooy troisième place, ndaxte am na benn xadis boo xamante ni donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko, mu ne buniyal islam alal xams, shahada an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa aqimu salata wa atu zakata wa sawmu ramadana wa hijjul baytullahi xaram. Donc suñu borom di wax ni kon, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni l'islam est bâti sur cinq piliers. Mu ne premier bi nga xamante ni bu njëkk mooy nga seede ni amul benn buur bu ñu war a jaam bu dul Allah subhanahu wa taala, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la. Deuxième pilier bi daal di nekk li nga xamante ni moom mooy julli. Waxtaan nañ ci, ñoom nañ ci ay yoon yu bari ci wax li nga xamante donc importance am na ko, ndax deuxième pilier bi moom mooy julli. Troisième pilier bi nag nekk li nga xamante donc moom mooy asaka, maanaam donc joxe de façon générale, ndaxte sunu borom ba tey tamit dafa bëgg li nga xamante ni moom mooy société bi daal di am lu ñuy woowee donc organisation. Moo tax kon donc mu daal di jël li nga xamante joxe, daal koy lëkkaleeg benn ay aaya yu bëree bëri. Fu mu waxee ne wa aqimu salaata rek, lan la ci teg? Wa Aatu zakata. Donc accomplissez la prière et donnez de ce que vous avez. Nga gis ni kon chaque fois rek lu si bëree bëree bëri ci Alxuraan boo demee di nga gis loolu noonu. Nga gis ni kon joxe boobu nag am na solo, ndaxte kat moom moo occupé li nga xamante ni donc moom mooy troisième place boobu noonu. Kon nga gis ni tey ji joxe boobu noonu la ñuy waxtaanee. Wante nag léegi lan laa war a joxe? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla yónnee ci Màkka, les Mecquois, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Màkka, dañoo amoon ay pratique ak ay habitudes yoo xamante doon nañ ko def. Léegi nag Yàlla wan na leen ki nga xamante ni moom mooy yonent bi, Yàlla indi na leen benn référence, indi na leen benn guide. Ñoom lépp li nga xamante ni donc ñi ngi ko doon def avant ñoo nekk jullit, comme que nekk nañ jullit léegi, loolu noonu ñuy def nag warta bokk ak li nga xamante ni donc loolu la leen islam sant. Moo tax ñu daal di ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yasalunaka maza yunfiquuna, donc que devons-nous dépenser? Mu ñëw yoon daal ñëw, ñu daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ne ko gannaaw ba nga xamante ni nekk nañ, tuub nañ, nekk ay jullit léegi, bu ñu dépensé, lan la ñu war a dépensé? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: anfaqtum min xayrin, bu ngeen di dépensé kat, na ngeen dépensé ci li nga xamante ni moom moo gën a baax ci li ngeen am. Donc dépensez ce que vous avez de bien. Kon nga gis ni kon bu fekkee ni ki day dépensé, du xool li nga xamante ni soxlawu ko mu koy joxe, du xool li nga xamante bëggu ko mu koy joxe, du xool li nga xamante amulu ko njëriñ mu koy joxe. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu kon dès le début ne bu fekkee dañuy dem bay joxe, nañu joxe li nga xamante ni donc amal nañu njëriñ. Kon nga gis ni exemple bu ñu mën a joxe bu simple rek muy maanaam donc bu fekkente ni da nga yor sa poche, nga yor fa benn billet bu 10 000 francs, yor fa benn billet bu 5000 francs, yor benn billet bu 2000 francs, yor benn billet bu 1000 francs, yor benn billet bu 500 francs, daal di yor pièce bu 200 ak 100 francs ak 25 francs ak 10 francs. Booy joxe kon bul joxe 10 francs ba, bul joxe 25 francs, mais bu fekkente ni yaa ngi joxe kon na nga xool ci billet yi nga xamante yor ko nga daal di koy joxe, ndaxte ka joxe boobu noonu donc dafa nekk loo xamante ni donc lu am solo la. Noo tax Alxuraan de lan tanaalul, Alxuraan daal di wax ne donc lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alimun. Yàlla subhanahu wa taala di wax ni vous n'atteindrez jamais la vraie piété tant que vous ne dépensez pas, tant que vous ne faites pas largesse de ce que vous chérissez. Donc mu ne donc du ngeen gëm mukk mukk, wala seen gëm du mët mukk mukk mukk, lu dul da ngeen a joxe li ngeen xamante ni donc moom ngeen gën a, moom ngeen bëgg, moom ngeen gën a bëgg seen xol. Wante lépp li nga xamante ni aussi tamit de def ngeen ko, sunu borom xam na ko. Kon nga gis ni sunu borom ba tey kon mu ngi ñuy ñaax, bu fekkee dañuy joxe donc nañuy joxe li nga xamante ni donc moom la ñu gën a bëgg. Su ko defee incha Allah joxe boobu noonu daal di am li nga xamante ne moom mooy ay jeexital. Su ko defee Yàlla binduñu ci ay yiw yoo xamante ni dina am solo trop trop trop. Loolu nag mooy nekkoon deuxième point bi. Troisième point bi nag daal di wax nag ci li nga xamante donc moom mooy zakat. Bu wax nag ci li nga xamante ni moom mooy zakat, Alxuraan day wax ni rek Ne wa aqimu salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allaha, inna Allaha bima taxmaluuna basirun. Suñu boroom di wax ci Alquran ne na ngeen taxawal julli te joxe li nga xamante moom mooy asaka, wante lépp lu ngeen def ci lu baax rek, jàpp leen ni seen bopp ngeen ko defal, te bu ëllëgee kat di ngeen ko fekk foofu noonu nga xamante ni mi ngi leen fay xaar muy yowmal xiyaam. Kon nga gis ni lépp lu waay joxe wala lépp lu waay def ci li nga xamante ni moom mooy wàllu joxe, def ko rek te Yàlla tax, suñu borom mi nga koy dencal, te bu ëllëgee bu ñëwee kat suñu borom dina ko ko daal di jox. Bu ko ko joxee rek, incha Allah dina xam ni kon lépp li nga xamante ni doon na ko def ci kaw suuf kon dina ko amal njëriñ. Moo tax suñu borom daal di wax ci Alquran ne xus min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alimun. Suñu borom di wax ni donc na nga sàkk prélève de leur bien une sadaqat. Donc nee donc na nga génnee wala na nga jël ci li nga xamante ni donc moom lañ am ci seen alal, ñu daal di joxe li nga xamante moom mooy asaka, daal ci dimbali seen wàllu, daal ci dimbali ñi nga xamante ñoom ñooy seen mbokku jullit. Wante aussi tamit de loolu noonu nga xamante ni ñu ngi koy jël di ko joxe, moom mooy sellal, moom mooy laabal li nga xamante ni donc moom mooy alal bi nga xam ne donc am na. Kon bu fekkente ni bëgg nañu sunu alal daal di laab, bu fekkente ni bëgg nañu li nga xamante ni moom mooy sunu alal daal di barkeel, saa su ne rek nañ ci génnee di joxe, def ci li nga xamante ni donc moom la sunu borom sant. Moo tax nga gis ni rek kon joxe boobu noonu nag day am différentes parties. Bu fekkente ni ki nga xamante ni milliardaire la wala millionnaire, kooku moom joxeem asaka lañ koy daal di tuddee. Mais bu fekkente ni donc ki nga xamante ni moom day joxe, day amul, nekkul millionnaire, wante Yàlla may na ko, par exemple am na salaire boo xam mi ngi liggéey ba mën na cee génnee dara, loolu noonu bu ko dee joxe kenn dootu ko tuddee asaka, mais loolu sarax lañ koy daal di tuddee. Ba tey joxe boobu noonu dafa am solo. Moo tax bu fekkente ni woor nga weeru koor gi ba weeru koor nga jeex, ñu daal di nga daal di génne li ñuy woowee zakatul fitri, mooy maanaam donc muddu boobu nga xamante ni wala boog li ñuy woowee asaka muuru koor. Asaka muuru koor boobu noonu donc moom mooy tax ñu daal di lay jéggal ay rëcc-rëcc yi nga xamante ni def nga ko ci weeru koor. Moom mooy tax tamit de li nga xamante ni moom mooy sa juumte wala boog koor gi daal di egg fi nga xamante moom mooy sunu borom. Wante tamit ba tey de am na lu ñuy woowee li nga xamante ni aussi tamit moom mooy mudd, maanaam donc bu fekkente ni Yàlla dogal na nga feebar te yow kat munoo woor, c'est définitif, médecin yi wax nañ ne donc yow mii kat koor waratu la, lenn nga war a mën a def donc muy maanaam donc na nga génnee saa su ne mudd moo lay permettre donc même fu fekkee ni wooroo di nga am yool bi nga xamante ni donc moom nga am. Kon nga gis ni sax ak joxe boobu noonu donc am na sous différentes formes, ay appellations yoo xamante ni donc bokkul, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Joxe bi nag am na solo trop trop trop, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu riñaanee ba ñëw, Alquran daal ñu koy nett ne baax da auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, subhana allazi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Sunu borom ci Alquran dañuy nett ni kat ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na riñaani, wante riñaan boobu noonu nag am na ay événement yu baree baree bari, ay xew-xew yoo xamante ni yu baree bari xew na ci. Xew-xew yooyu tamit de bokk na ci mu ne am na benn waay boo xamante ni day da doon safara, donc safara si da ko doon songu, safara si dafa doon ñëw pour lakk ko. Wante nag li nga xamante ni moom mooy joxe bi nga xam ne doon na ko joxe, mooy alal bi, li nga xamante ni asaka bi doon na ko joxe, moom moo dox si digganteem safara boobu noonu ba nga xamante ni doon kon kooku noonu donc safara bi lakk ko. Nga gis ni kon joxe boobu noonu donc am na solo trop trop, ndaxte kat gën a la dimbali ba nga xamante ni donc bu fekkente ni bu ëllëgee suñu borom dalaa mënoon, dalaa naroon a mbugal, asaka boobu noonu moom mooy ñëw taxaw daal di def benn intervention, daal di nekk benn barrière boo xamante ni mooy dox sa diggante mbugal boobu noonu. Nga gis ni kon am na solo trop trop trop. Ba tey tamit bu ñu delloo si Alquran dafay wax ni wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Donc suñu borom daal ne donc na ngeen joxe ci li nga xamante ni donc moom la leen jox, mais aussi tamit day bu leen def loo xamante ni donc wala bu leen def loo xamante ni moom moo leen di lor. Kon nga gis ni joxe boobu noonu ba tey suñu borom wax na ko ci ay bërëb yu bëree bëree bëri ci Alxuraan. Wante joxe bi nag li ci gën bokk na ci donc nit ki buy joxe mu joxe ci li nga xamante moom mooy yoonu Yàlla. Joxe nag ci yoonu Yàlla bokk na ci fekk li nga xamante ni moom mooy jàkka ñu koy liggéey, nga jël sa alal daal ko ciy def. Ndaxte kat am na benn xadis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, mu ne képp ki nga xamante ni tabaxal nga sa boroom wala tabaxal nga sunu boroom li nga xamante ni moom mooy néeg ci kaw suuf, sunu boroom gën la tabaxal li nga xamante moom mooy kër sa àjjana. Bu ñu nee nag néeg ci kaw suuf, kon ça fait allusion à li nga xamante moom la ñuy woowee donc une mosquée. Kon nga gis ni bu fekkente ni sunu boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nit ki bu fekkente ni Tabaxal na li nga xam ki nga xamante moom mooy Allah subhanahu wa taala benn jumaa ci kaw suuf, suñu borom tabaxal ko kër ci àjjana. Kon loolu rek day daal di wane importance bi nga xamante moom joxe am na ko. Wante nag buñ nee tabax juma, waxuñu rek nga commencé ko de la fondation à la terrasse, daal di génnee carreau yi ba ventilateur yeeg staff beeg yëpp, déedéet. Mais da ngay joxe ci li nga xamante moom la moom nga am, ci li nga xamante moom nga mën, ndaxte kat suñu borom nee na laa yukallifu llahu nafsan illa wasaha, Allah n'impose à aucune âme ce dont elle n'est pas capable. Donc suñu borom tegul benn bakkan loo xamante ni donc mënu ko. Bu fekkee da ngay joxe, na nga joxe li nga xamante moom nga am. Boo fekkee ñu tabax juma wala jàkka, na nga jël, bu fekkente ni njëgu ciment nga am, na nga jënd njëgu ciment. Bu fekkente ni njëgu camion suuf nga am, na nga jënd njëgu camion suuf. Bu fekkente ni njëgu peinture nga am, na nga jënd njëgu peinture. Ba tax na sax bu fekkente ni par exemple amoo somme boo xamante ni mën na jënd peinture wala mën na jënd ciment wala mën na jënd suuf, na nga jël sa pièces yooyu nga xamante ne yor nga ko, nga jël ko kat daal ko dugal ci li nga xamante ne moom mooy liggéey jumaa ji. Yow kat kon yow mi def loolu de, donte tabaxoo li nga xam ne moom mooy jumaa bi de la fondation à la terrasse, wante jël nga sa alal nga def ko ci, mu daal dugg ci li nga xamante ne moom mooy jumaa jooju. Kon dafa mel ni rek da lay bindal yool bi nga xamante ni donc moom mooy yoolu ku tabax ci li nga xamante ne moom mooy tabax jumaa. Ndaxte kat kenn ku nekk day def ci li nga xamante ni moom nga tollool, kenn ku nekk day def ci li nga xamante ni moom nga mën. Su ko defee nag suñu borom di bu lay fay, moom da lay fay ci ni mu toll. Kon nga gis ni suñu borom imposé wul kenn loo am, kenn lu munul. Da ngay doone damay xaar ba am ay millions soo ko tabax, doone aussi tamit de li ma yor tuuti na mun ma kaa joxe. Même bu fekkee ne dërëm la nga yor sax, ñëwal nga joxe ko ci li nga xamante ne moom mooy yoonu Yàlla boobu noonu. Su ko defee kat suñu borom mën na la dimbali, daal lay bindal li nga xamante ni donc moom mooy ay yiw yu baree baree bare. Joxe boobu nag nga xamante ni am na solo, muy maanaam joxe ci wàllu jaamu Yàlla. Moo taxoon commission bi nga xamante ni moom mooy commission chargée bu ñuy woowee donc comité de gestion de la mosquée, daal jëloon benn dogal daal ne gën leen koy eggee incha Allah. Mu nekk ni dafa am ay carte yoo xam ne wala boog ay reçu yoo xamante ni donc dañ ko fi daal di teg chaque fin du mois, kenn ku nekk rek loo am nga daal di ñëw barkeele ko ci li nga xamante ne moom mooy liggéey jumaa. Su ko defee suñu borom dina la bindal yiw bi nga xamante ni donc day daal di bokk, day daal di tolloog ki nga xamante donc moom moo tabax jumaa. Kon ñu ngi leen defal, ñu ngi def boobu appel ci jullit ñëpp ne képp ku nga xamante ni rek mën nga jël engagement, nga daal jaayante sa diggante ak sa borom, chaque fin du mois loo am rek nga daal di ñëw joxe ko fii nga xamante moom mooy commission bi. Su ko defee ñu daal la jox benn reçu buy wane ni kat yow mi kat yaa ngi jël sa alal di ko def ci fi nga xamante moom mooy sa jaamu Yàlla. Nga xam ne kon kenn ku nekk nit ki bu fekkee ne mi ngi def te Yàlla tax rek, moom suñu borom gis na lépp, te aussi tamit moom bu lay fay dina la fay fay boo xamante ni kat jéggi na day. Man jaa bil xasanati falahu ashru amsaliha. Suñu borom nee na képp ki nga xamante ni def nga benn jëf ju baax, moom kat boo ñëwee fekk ci ko dina la fay fukk yu ko gën a baax. Kon nga gis ni boo defee benn jëf ju baax, maanaam pour ñu wàccee ko ñu gën ko comprendre, maanaam bu fekkee ne joxe nga 1000 francs chaque mois, kon jàppal ni kon chaque fin du mois rek suñu borom dina la garder benn 10 000 francs boo xamante ni donc épargne lay doon, nga fekk ko sa compte. Kon nga gis ni loolu tamit dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Su ko defee incha Allah li nga xamante ni donc ñu ngi koy def gën a assurer li nga xamante moom la ñu woowee charge jumaa ji, maanaam donc muy fay courant bi, fay ndox bi ak nettoyage yi nga xamante ni donc ji soxna yi ñu ngi koy def di ko nettoyer toilette yi. Yooyu yëpp rek dafay bokk ci li nga xamante ni donc moom mooy jëf bi nga xamante ni day dimbali doomu aadama bu ëllëgee. Ndaxte kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu jullit bi buy dund ñett la am, wante kat bu fekkee ne génn na àdduna benn rek moo koy topp. Ñu laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jullit bi buy dund yan ñett la am? Mu ne jullit bi buy dund am na li nga xamante moom ay mbokkam, maanaam am na sa famille. Am buy dund tamit de am na li nga xamante ni moom mooy ay bien wam, maanaam donc am amam ak alalam. Wante aussi tamit troisième chose bi nga xamante jullit bi am na ko de mooy maanaam ay jëf yi nga xamante ni donc mu ngi koy jëf. Wante nag yooyu yëpp dafay nekk rek ci fi nga xamante ni donc moom mooy àdduna bu fekkente ni jullit bi mi ngi dund. Wante nag jullit bi nag bu demee ba faatu, lenn rek moo koy topp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daal di wax ne donc bu fekkente ne faatu na, kër gi nga xamante moom moo ko moom wala oto bi nga xamante moom moo ko moom du ko topp. Oto boobu de day daal di def ci fi nga xamante moom mooy kër ga. Ñan ñoo koy topp? Mu ne ñenn rek ñoo koy topp, muy maanaam donc ay mbokkam, ay am di jàmmam ak ay àndandoowam. Kon nga gis ni benn ba toog na ca kër ga, ñaareel bi topp na ko, ñaareel bi topp na ko ba fi nga xamante ne moom mooy ca armeel ya, ñu jël ko nag war koo dugal ci biir. Wante mosuñoo gis fenn foo xamante ni donc ñi ngi suul wala ñi ngi rob doomu aadama daal di ne mbokk yi kenn daal dina ma ci boole waale, wala doom yi sax ñi nga xamante ñoom ñoo gën a jege, wala soxna yi daal ne kat boole waale leen ma ak sama jëkkër daal di rob. Kon nga gis ni kon ba tey foofu noonu donc da ngay gis ni ki nga xamante ni sax moom moo la gën a jege muy say doom, donc ñoom ñoo lay yor ci biir pax bi. Nee na nag après nag ñaar yooyu kon rëcc nañ la, léegi nag lenn rek moo la def, moo la dese, lenn rek moo la topp ci fi nga xamante ni donc moom mooy sa bàmmeel, muy maanaam jëf yu baax yi nga xamante donc yaa ngi ko doon def.
Kon nga gis ni jëf yooyu nga xamante ni nit ki mi ngi koy def, kon na ci góorgóorlu bu baax, mu nekk jëf yu baax yoo xamante ni donc dina ko dimbali ci fi nga xamante ni donc moom mooy yowmal xiyaam, ndaxte kat jëf yooyu noonu kat dina dimbali ki nga xamante moom mooy jaamu Yàlla bi. Ndaxte kat sunu borom mi ngi wax ci Alxuraan ne waxtu bi jot na, incha Allah beneen yoon bu ñëwee dinañ ko eggale. Allazina yastami'una xawla fa yattabi'una ahsana ulaika allazina adahumullahu wa ulaika humul ulul albab. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Subhanaka wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salaamaaleykum.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sallallahu.
Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la